Gars yi, non gars yi, dama bëgg ñu waxante dëgg. Soo bisu Sénégal, Adamo moo ko téye. Barki Serigne Babacar Sy. Sa waaye xoolal, ah, Sidi Diop préparé na soirée Bercy Dakar 6 mois. El Hadj Keita 6 mois. Man lu ma préparé, benn fan laa def vidéo. Ñu xëy suba, lendemain 31 la fa waroon a xew, bëri na. Ñu xëy suba ñu fàtte lépp. Adamo rek ngay dégg, Adamo, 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 Adamo. Billaay, te ñoom ba ni live kii nga am 3000, kii 1000, man maa ngi ci ay 8000. Sa waaye dama téye Sénégal, aw ma morom. Barki alxuraan karim, foo tourné Adamo ngay dégg. Ndax man damay wax dëgg, lu ma wax ne yor naa ko rek, yor naa ko. Ñii dama leen di baal, ñii ma téegal seen ndey. Noonu la demee. Mais man boss day négri. Sa waaye aw ma morom. Soo bi Sénégal, level bi fi mu toll, duma ci moroomu kenn. Bala maa wax man 3000. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Da ngeen doon wax Adamo, xanaa léegi war ngeen a arrêté. Lii kaa gënu koo ñaaw kaawu tey bi. Te ku ma ci ñaan te jëlu man nday ay machine u massage, dugal ko sa lëfal nday, installé ko fa, Sénégalais yi di massage su gratuite. Ku ma ci ñaan te xëddeewuma sa lëfal nday, du ma nit. Aïssa Yoff la dëkk. Appel vidéo la doon def ak waa ji. Yaa ngi dégg, sëram tëdd si wetam. Waa ji ne ko: "Koo tëddal?" Mu ne ko: "Sama sœur." Mu daan ne ko: "Yëkkati ko nga photo lëf li, vidéo ko, nga jël data beeg taat yi, wan ma ay taatam, ma jox la xaalis." Mu def ko vidéo. Yaa ngi man ndaw si di nelaw comme dof. Aïssa, foo jaar ma kat sa lëfal ndey. Beneen Aïssa bi ci des, ah, unité 6 la dëkk. Data boo xamante si nii comme peewale bu 4500, mu naan ko nap nap, mel ne kuy jàmb bisaab. Tey ma Dakar seen ndey ñoom ñëpp ba guddi gaay.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Maa ngi waaj a tourner son bu bees. Xam nga Papa Thione parolier la, Wally Seck parolier la. Ñooñu booy woy seeni woy, doo tudd data, doo tudd lëf. Bii lay maye. À la croisée des chemins, parfois les rêves s'envoient. Bu dee ndey moo fotal lëfam wala kii, nga ne ko: "Ndey, par la grâce du Seigneur, certains rêves deviennent réalité." Waaye alhamdulilahi rabbil alamina bi ma sante Yàlla buur bi ñu boole moom mi dogal lii ba nga jël sa kóol yëkkati si nab moo yegg si man makaala tey, alhamdulillah. Déglu ngeen fi may waaye est-ce que à la croisée du chemin, parfois les rêves s'envoient, ndey, par la grâce du Seigneur.